Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi beral am nuyoo nag mbokk yi nga xam ne ñooy topp chaîne bi, di ci abonné ak di ko tasaare, ndax dafa bokk ci li koy dundal. Mbokk yi, tey duñu dikkaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek boo xam ne ak fàttali lay doon, wala xañ na ak mottali lay doon, ndax mel na ni jaaroon nañ ci ay yoon yoon ci wàllu rab, waaye tey nag duñoo dikk ak ñuy tudde faru rab. Faru rab nag, buñ koy wax, man nga ne kon waxtaane rab la, te tàqale woon naa la diggante rab ak rawaan ak àndandoo ak ay gaay wala jinne. Yooyu yëpp waxoon naa la ne wolof ñaari léeg-léeg da koy wax jublu ci benn baat mu tudd muy almutaradifaat, wala sax ci geneen wàll ñu wax ko jublu ci leneen. Bëgguma ci dikkaat ak yow ngir émission bi gudd, waaye lu ci nekk rek, lu ñuy tudde faru rab wala coros rab, ñaare su fekkee góor la ñu tudde ko coros rab, bu dee jigéen ñu tudde ko faru rab. Dafa bari lool, te sax dafa mas a bari, dafa bari, dafa mas a bari, ndax rab ak nit dañoo jege lool, dañoo jege lool. Li ma leen njëkk a fàttali nag, faru rab wala coros rab bokkul ak rabi cosaan. Rabi cosaan mooy rab yoo xam ne danga ko jële ca maam ya ak maamaat ya nga xam ne ñoo toppoon maam ya, ñooy rookalaat ba ci yow, benn ñuy ñoom wala kenn ci wala ci seenu njaboot. Yooyu ñooy rabi cosaan, bokkul ak faru rab. Li tax nag ñu tudde ko coros rab wala faru rab, dalay jàppe jëkkëram. Bu dee jigéen, rab bi ci boppam dalay jàppe jëkkëram, di def ak yow comme nit ñi def diggante jëkkër ak jabar, maanaam di sëy ak yow, léeg-léeg mu forcé la, wala sax mu lay fiire ba doo mën a am jëkkër, wala sax boo amee jëkkër ngay dikkile. Am na ci jigéen ñoo xam ne sax dañuy jekki-jekki rek bàyyi seen sëy dem, fekk boobu seen farwa moo lañ koy xeertal ak yeneen i mbir yoo xam ne danañ koy def. Bu fekkee yow góor la nga am coros rab, ñaar dalay jàppe comme, maanaam rab bu jigéen wa dalay jàppe comme jëkkëram, di sëy ak yow, dina feeñu. Léeg-léeg mu dikkee la koo rus lool, nga xam ne doo ko ñeme, doo ko mën a nettali, wala léeg-léeg mu dikkee la koo nopp lool, nga xam ne booy jotee moom danga ciy sawar. Léeg-léeg sax mën na laa dikke si jëmmi soxna. Ndax yu mel noonu am na ci góor ñoo xam ne buñ ko géntalee seeni soxna muy sëy ak góor, dañuy jàpp ne day mooy Yàlla, wala jigéen nga géntal ko sa borom kër muy sëy ak jigéen, dangay jàpp ne day mooy Yàlla wala dafa am keneen. Fekk boobu coros rab wala faru rab rek moo koy def. Léeg-léeg yow ku góor kiit, bu fekkee danga koo am, man léeg-léeg mën ngaa tiim sa soxna, doo ci mën dara, wala ñu may la soxna su yees sax doo ci mën dara, fekk boobu sa coros rab moo koy def. Wala sax pour nga yor jigéen day jafe ci yow lool. Yooyu yëpp faru rab wala coros rab da koy def. Ñaari ñuy sëy, bu ko fekkee kenn am na ko ca ci gént, da koy xam. Benn am na ci rab yoo xam ne dañ la koy tere, ne la kii sama jëkkër la wala kii sama jabar la, bàyyi ko, ak yu mel noonu, wala ngay gént di ko gis muy xeex ak yow ak yu mel noonu. Bare na ci ñoo xam ne dañ koy gisee noonu, te ci bare bari dañ ma koy nettali. Ma lay fàttali nag, rabu góor, ma lay fàttali nag, am na ci rab yu saay-saay nag yoo xam ne yu góor la ñuy doon, duñ xemmem ku dul góor, maanaam li ñuy tudde góor jigéen. Noonu la amee ci rab yu jigéen yoo xam ne duñu xemmem ku dul jigéen, li ñuy tudde bisexuel, nga xam ne ni muy amee ci nit ñi noonu la amee ci ñoom.
Li ma lay wax nag yu ma jaar la, te ci ay nit ñu baree bari ñoo xam ne yu mel noonu da leen a dal. Kon yooyu yu am la. Rab nag bari na ñu la ko yombal faj mi lool, ne boo defee nii rek rab bàyyi la, wala boo sangu nii rab bàyyi la. Te du demee noonu nag, du demee noonu. Te li ma lay wax am naa ci xibra, ndax li Alxuraan di wax ne fas al bihi xabiira, ndax loo xam ne daanaka ak ci nekkee ba léegi-léegi mu jege 30 at, war nga am loo ci xam. Du demee noonu. Benn ku xamul moo koy wax, koo xam ne da caa dugg te amu ci xibra mooy wax loolu, wala boog ki la ko yombal ngir bëgg a lekk sa xaalis. Moo tax ñu baree bari dañu lay wax dama faju ba sonn te gisuma, ndax rab dañoo bari bari ay xeet ay xeet. Boo koy faj war ngaa xam ndax jëmmi rab bi jigéen la wala góor la, war ngaa xam ndax mag la wala gone la, war ngaa xam ndax kilifa la wala déet, war ngaa xam ci yenn xeet la bokk, ndax rab wu dëkk ci jaww ji la day naaw, léeg-léeg day soppiku ngelaw, wala rab wu dëkk ci garab la, wala amir la moo xam ne dafa dëkk ak yow. Amir mooy dëkk ci ay kër ak yooyu, ndax am na ci rab yoo xam ne ay mu dañuy soppaliku muus ne ci kër gi, wala soppaliku ay xaj nekk ci koñ bi te doo ko xam. Yooyu ñoo tudd ala amir. Yu mel noonu sax defoon naa ci ay waxtaan, nga xam ne léeg-léeg mën nga gis muus wala gaañ ko, fekk boobu rab la mu ñëw fayu ci yow. Yu mel noonu nag moom ngay tëdd guddi gént mu nekk soppaliku muus ñëw ci yow, wala mu soppaliku xaj ak yu mel noonu. Yow miy faj rab war ngaa nekk borom bopp. Faj moom nit kese war koo def, war ngaa nekk borom bopp, war ngaa am ngàllaaj it, war ngaa yor turu Yàlla, war ngaa yor turu Yàlla, war ngaa bari bagage it, war say atit war naa bari tuuti, war naa bari tuuti, ndax bu njëkkan gone yi dañ mag ñi dañ daa tere gone guy faj, ndax yi ci mën a aju dafa bari, ndax koo xam ne karawam lépp dafa ñuul, ay atam néew, ñaara li ci gën a bari bu duggee ci wàllu faj rab ak seytaane ci dëgg-dëgg mën na cee jëlee ay gàllankoor. Yooyu yëpp nag nga boole ko, war ngaa bari bagage, maanaam fànn xam-xam yi lu rawatina garab ak jat, xam-xam yi mag ñi war nga caa am lu doy, ndax rab yi dañoo bari te ak ku ci nekk fa nga ko war a jaar. War ngaa xamit ndax kilifa la, ndax li mën a dàq gone dàqut kilifa, yooyu yëpp day am. War nga xamit ndax ku dëgër bopp la, yooyu yëpp war nga koo xam. War nga xam ndax rabu yéefar la, wala war nga xam ndax rabu ceddo la, yooyu yëpp day am. War nga xam ndax tubaab la, war nga xam ndax juif la, yooyu yëpp day ñëw ci faj mi. War ngaa xam sax melew mi ngi koy dikke moom, ndax am na ci rab yoo xam ne buy dikke jaan lay dikke ci yow, nga koy gént, wala ngelaw lay dikke ci yow, wala boog ab xaj lay dikk ci yow, far rab yoo xam ne xaj lay dikk ci yow, wala mbaam, wala mbaam xoox. Yooyu yëpp war nga koo xam nan lay dikke ci moom. Am na ci xeeti rab yoo xam ni mën nga koo faj am at ren ba déwén wala lu ko ëpp sax, te du tax mën naa tane, te du tax mu wér. Am na ci xeeti faru rab yoo xam ne mën ngaa faj jox ko garab ñaari yoon, ñetti yoon, mu bàyyi benn. Waaye nag yooyu bariwut, bariwut. Léeg-léeg nag ma gis ñuy def ruq yi, ruq yi baax na, waaye nag moom kese doyut ci am faj rab, doyut ci. Mën nga ko dàq nii rek mu dem taxaw fële ba ci yàgg mu ñëwaat. Bul faj rab mukk nag te xamoo sarax ya ca war. Lii ma lay ci wax nag, man mii dama cee jaar ba tàyyi ba am ci gàllankoor, ndax sarax dafa bokk ci liy fanq lu baree bare.
Faj mu nekk war nga xam sarax ba muy laaj. Yow ci sa jëmmi bopp ñu jox la ko nga génnal ko sa bopp. Bul xool nit ki ndax wóor na la, wóolu na la wala wóoluwu la. Bul ko wax rek ne ko demal génn sarax sàngam, bala nga ko jox garab sax sarax ya ca war yow nañ la ko jox nga génneel ko sa bopp. Bu la doyee ca loola baax na, bu la ci doyut it nga bàyyi ko nga dem seeti keneen. Ndax bu ko defut jëfandikoo sa garab te sarax ya war a génn génnut, boobaa yow mën nga caa jële ay gàllankoor ak ay jafe-jafe yu baree baree bare. Ndax rab bala laa bàyyi na nga xam ne danga dem ba yow saw xet dootu ko xeeñati. Loolu mooy tax rab yi bàyyi la ba faaw. Waaye feek mi ngi maanaam saw xet mi ngi koy mën a xeeñ rek mën naa dikkaat. Moo tax nga gis ñu baree bari ñoon la dama faju ba sonn, tane woon naa waaye dikkaat naa, fekk boobu dañoo toppul faj mi wala boog ka leen di faj moo amul xibra ci loolu, moo amul xibra ci loolu. Ndax rab feek mi ngi lay saw xet mi ngi ci moom, mi ngi lay mën a xeeñcu rek mën naa dikkaat. Mën naa sori lool nag, waaye mën naa raamaat di dikkaat ndànk par ndànk, ndànk par ndànk. Loolu mook seytaane ñoo ci bokk yam. Lu mel noonu nag am na daw su ma doon may garab. Man du wax faj ya faj moom Yàlla koy def, damay maye garab. Daw su ma doon may garab ba mu tane, xañ na lam ma war a jox la xool, xañ na yaakaar na ne wér na ba tax ñëwatul. Ma ne ko danga tànn nag waaye wéru. Waaye bi mu demee ni tuuti 2 weer 3 weer ci la ko yëf yi daaneel waate daaneel bu doy waar, doya doya doy waar. Lu mel noonu léeg-léeg day am ci nit ñi. Faju rab nag da nga xam li ngay dugg lu mu doon, ndax am na xeeti kuyel rab yoo xam ne mën nga caa dugg mu ëpp la doole. Man mii bari na ci ñëw ci man ñoo xam ne bu ma ko xoolee damay xam ne lii coono ba ma cay jëlee bañ caa dugg ko gën. Bu ko defee moom ba ma gàntu ko, ndax léeg-léeg nit dana ñëw ci yow yor jàngoro joo xam ne la muy laaj moom du ko ca àttana def. Su boobaa nag boo bëggee xaay ba dugg ca ba ca yow te yow la ca war defoo ko, yow lam lay jural doo ko xam. Kon yooyu yu mel noonu day faral di am. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci tënk rek. Yow mi nga xam ne bëgg ngaa jokkoo ak man, sama numéro bi yaakaar naa affiché nañ ko, boo duggee ci biir danga ko gis, ndax dafa bari lool. Faru rab ak coros rab moom dafa bari lool lu ko nit ñi di jàmbat ni te noonu ñu ko waxee nag noonu la amee, ndax rab yi ñoo ëpp nit ñi fuuf ba noppi ñoo gën a saay-saay doomu aadama yi. Moo tax ñaare bari na ci gàllankoor yoo xam ne dañ leen koy def. Kon yow mi bëgg a jokkoo man, sama numéro boobu incha Allah boo ma woowee rek, ba ma jàmbatee sa bopp ñu xool ko fekk ñu mën ci dara, su boobaa dana la wax sart ya. Waaye daal li ma leen di yëgal mooy faj rab ni ko nit ñi di yombale yombewut noonu, gaawewut noonu it, ndax loo xam ne dafa def ci yow ay ati ati at ba am ca kër, loolu nga gaaw génne ko noonu noonu. Mën nañ laa jox garab nag, ndax garab moom ki lay faj moom bu la joxee garab benn yoon ñaari yoon war ngaa xam ne lii su ma ko ci continuer dana wér am déet. Garab gu baax buñ la ko joxee boo ko jëfandikoo ay fan rek war ngaa xam ndax lii dana ma faj bu ma ca continuer am déet. Loolu rek la, loolu lañ indiloon ci waxtaan ci tënk rek ngir ñu fàttalante ko ak ñi nga xam ne mbokk yi dañ ko jàmbat lu mel nii. Ma lay fàttali kon dañu gën a dimbal chaîne bi ci tasaare ko,